Garabu xalaas bi nga xam ne moom moo nekk garabu hémorroïde bi. Xalaas dafay faj hémorroïde interne wala externe, bu mu ci mën di doon rek, soo ñëwee buti Xelcom Xéewal dinañ la ko saafaraal. Buñ jógee ci xalaas bi ba tey rek, suñ buti Xelcom Xéewal am nañ fi garab bi nga xam ne moom moo di asafi. Asafi dafay faj siti, dafay faj yaram buy xasan, waaye tamit bët yi xasan wala tànk yi metti tamit daf koy faj. Waaye bu fekkente ni sa yaram dafay tàng tamit, wala boo lekkee duy gaaw a rees, boo añee muy yéex a rees, wala nga reer muy yéex a rees, bu mu ci mën di doon rek, boo jëlee garab bi nga xam ne moom moo di asafi, moom boo lekkee dina rees te di nga am appétit bu baax a baax a baax. Ba tey rek suñu butik Xelcom Xéewal am nañ fa garab bi nga xam ne moom moo di góor fula. Góor fula dafay faj li nga xam ne moom moo di ñàkk kàttan ci góor, waaye tamit kii nga xam ne dafa néew kàttan tamit daf koy doole kàttanam, waaye dafay faj li nga xam ne moom moo di gaaw a daanu, waaye tamit dafay faj gaaw a yëg sa bopp. Ba tey rek suñu butik Xelcom Xéewal am nañ fa garab bi nga xam ne moom moo di ndaanaan. Ndaanaan dafay faj li nga xam ne moom moo di seere, dafay faj ballonnement, dafay faj li nga xam ne moom moo di ñàkk bànneex ci ku góor ki wala ku jigéen ki, dafay tamit yokku kàttan moom ndaanaan. Tamit ba tey dafay faj li nga xam ne moom moo di biir buy metti, dafay faj règle bu tëju wala buy metti daf koy faj, waaye tamit dafay faj li nga xam ne moom moo di bët yu lëndëm moom ndaanaan. Ba tey rek suñ butik Xelcom Xéewal tamit am nañ fa garab bi nga xam ne moom moo di bonheur. Bonheur moom dafay faj li nga xam ne moom moo di fatiguement général ak liggéey boo mën di def ba sa yaram bi tas rek, soo jëlee garab bi nga xam ne moom moo di bonheur rek di nga àndaat ak cawarte bu baax a baax. Waaye tamit ba tey suñu butik Xelcom Xéewal am nañ fa tamit ay xeetu diw yoo xamante ne nii bu fekkante ne ni sa yaram bi dafa teg ay cere wala muy teg ay heure genre yooyu noonu, wala nga xeesal ba sa yaram bi yàqu, nga bëgg ko réparer waat rek, soo ñëwee jël diw bi, incha allah di nga rek daal di amaat sa peau normal. Waaye ñi nga xam ne dañoo bëgg karaw tamit, suñ ñëwee butik Xelcom Xéewal dinañ leen jox produit diw bopp boo xam ne bu fekkee karaw gi daf na ruus wala muy damm wala karaw bi doon yaraax wala mu leel wala lu mu ci mën di doon rek, soo ñëwee butik Xelcom Xéewal di nga tàqale ko ak moom. Waaye tamit suñ butik Xelcom Xéewal am nañ fa li nga xam ne moom moo di ay jaaro yoo xam ne képp koo xamante ni da nga bëgg bayre, soo takkee jaaro bi di nga am bayre. Waaye bu fekkente ne ni tamit da nga bëgg rek ak ubbeeku ci sa wàllum wërsëg, soo takkee jaaro bi di nga am ak ubbeeku bu baax a baax a baax. Waaye tamit bu fekkente ne ni tamit cat ak làmmiñ nga bëgg muslu tamit, moom jaaro bi dafa ànd ak kaaraange. Rek suñ butik Xelcom Xéewal, képp koo xam ne bëgg nga ci garab yi wala ci jaaro bi wala sax ñu seetal la wala ay ñaan, mën nga ñëw woo ci 77 861 53 25, 77 861 53 25, wala nga woo ñu ci 76 496 17 77. Boo ñu woowee rek, foo mënti nekk rek, dinañ la tegtal point de vente ba nga xam ne moom moo gën a jege, nga dem fa jël sa garab Xelcom Xéewal wala sa jaaro, wala nga bëgg a seetlu tamit, boo ci wootee di nga jox Seydina Ousmane Sorong mu seetal la en direct ci téléphone bi.
Am na solo, am na solo, macha Allah. Kooku mooy Seydina Ousmane Sourang ak ay produits yu baax ak tamit yeneen yu bees yi nga xam ne Seydina Ousmane Sourang boole waat na ko ci biir. Mooy chaîne bi nga wax ak jaaro bi ak diw bopp bi. Xam nga bu njëkkoon diw bopp amu ci woon.
Amu ci woon.
Waaw, léegi nag diw bopp am na ci. jaaro am na ci.
Ak diw bi Réparé yaram bi, ñi nga xam ne seen yaram yi dafa yàqu, comme ñu doon xeesal ba teg ay cere wala ay lonet genre yooyu noonu.
Waaw, amul diw bi nga xam ne boo ko diwee mën a yokk dara sa cër wala dara amul.
Mu yokk dara ci sa cër.
Waaw, yokk dara ci sa yaram, soit nga yokk say lex wala nga Non, damay gis jigéen des fois dañuy yokk seen lex yi, ñi yokk seen ñi lekk seen, ñi di yokk seen loxo yi, ñi yokk seen biir yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen daal ak yeneen.
Yow da nga am cër yu bëgg a yokk. Lex nu koy yokkee?
Ndax yooyu am na ko wala amul yooyu?
Mouhamed, loolu foo gis laay laajte.
Non, sa classe
jóg rek pour yokk lex nii.
Waaw, sa classe dañuy yokk lex di.
Non, man kay yow am doy na.
Déedéet, xam nga da ngay dégg ñu naan jigéen day am lex, moo tax jigéen dañuy yokk lex yi.
Man kay yow am doy na.
Waaye.